Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbi wa man tabia hudallahi ila yawmi din. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam, gërëm ku tedd gi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen bal ak di leen balu ak, di jiital ci nuyu bi ak siyaar yi Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ni mooy Cheikhul Khadim. Ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ba yéene ji nga xam ni moom la yéene liggéeyal ku tedd gi, yéene ko liggéeyal lislaam, yéene ko liggéey ci dëkk bu sell bii, Yàlla defal ko ak bëggam bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Te yéene jooju moo yéene ji nga xam ne moom la ku tedd ki yéene woon ba ñaanoon ñaanam gu mag googu mu ñaan ni rabbi staj wal tukammil ma nawaytu lada Tuuba allati bika tubna fika bunyaana. Yéene Sëriñ Tuuba jooju nga xam ne ku fi mas a jaar yaa ngi ci biir yéene ji. Cheikh Ahmadou Mountakha yéeneem loolu rek la, mooy àggale yéene sëriñ ci dëkkam bi. Kon ñu ngi koy siyaar te di ko ñaanal suñu borom dimbali ko ba yéene jooju mu àggale ko bi barakati rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Siyaar itam mboolem njabootu Cheikhul Khadim, rawatina xalifay doomi sëriñ bi yi nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi taxaw taxawaay bu am solo ci bopp kër gi nga xam ni moom nga jiite. Ñoom ñu ngi leen di siyaar bu baax te di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla defal leen ndimbal ak wér ba kenn ku nekk sa yéene nga mën koo àggale. Siyaar itam mboolem njabootu Cheikh Mouhamadou Bara gépp, tàmbalee ko ci Cheikh Modou Moustapha mi nga xam ni mooy jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Siyaar njaboot gi yëpp, waaye muy siyaar Baye Ahmadou Makhtar ak njabootu Cheikh Moustapha gépp, di leen ndokkeel ci lii nga xam ni moom la ñu dugg, mooy màggalu Jumaadal Ula, te mooy bis bi a Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul gane àddina, muy 28 fan ci rakkaati gàmmu ji. Kon weer la woo xam ni weer wu am solo la ci yoonu murit, ndax ci la Cheikh Mouhamadul Lamine Bara feeñee àddina. Te bi mu feeñee, kenn ku nekk xam na mbégte mi nga xam ni moom la ko tedd ki amoon, ak ñaan gi mu ko ñaanal, ak li ci xew lépp ci ay xar baax ak i ndimbal ak i tawféex. Kon ñi ngi ndokkeel ñëpp, di leen siyaar, di leen balu àq, yëkkati kàddu nag ci jëm ci bés boobule di màggalu Jumaadal Ula, te mooy bis bi nga xam ni ci la Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasul gane àddina. Moom mu ganee àddina fii ci Touba al Mahrousa, ganee àddina fii ci barab bu sell bi ci jumaa yi Touba, fi sëriñ bi nekk, foofu la ganee àddina. Muy nekkoon 1891 ci diggante ku tedd ki ak soxna Aminata Lo. Bi ñu feeñee itam, xam ngeen li ci xew, waxtaane nañ ko ba tàyyi. Ñi nga xam ne ñoo jëkkoon a jaayanteeg sëriñ bi ci Mbàkke Kajoor, ba sëriñ bi bàyyi ko Mbàkke Kajoor ba ñibbi si Mbàkke Bawol, ba sañc Daru Salaam, ñëpp ànd ak sëriñ bi foofe ci Daru Salaam, ku suñu borom wërsëgale fa ku tedd ki Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Fadal. Mu àndu siwaat ci atum 1888 Touba, sanc ko. Bi mu ko sancee, ñooñu jaayantoon ak moom, ñi nga ànd ak moom ci sancub Touba bi, nekk ak sëriñ bi. Wante bi Cheikh Mouhamadul Amin ibnu Xaadimu Rasul feeñee ci jamono, da leen a woo ñoom ñëpp ba ñu ñëw, mun leen li ngeen doon wut ci seen borom yëpp, gan gi ñëw andil na leen ko, kon da ngeen di ñëw yeewee ko.
Donte am na ñoo xam ne bi sëriñ bi ñaanalee leen ba noppi wax leen loolu, am na ñu téyewaat ñu toog wéyal seenu liggéey ci wetu sëriñ bi. Bis boobu nga xam ne nag bisu tawféex la, di bisu ndimbal, di bisu faj aajo, mooy sababu màggalu Mbàkke Kajoor bi nga xam ne bu jëkkoon dañu daan fàttaliku bi mu génnee àddina di benn fanu tabaski. Sëñ Modou Baara mi nga xam ne moo jëkk a wuutu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci atum 1936 ba 1952, moom mi ngi ko doon woote ci Touba Taysir. Taysir mi ngi ci département Kébémer, diggante Daaru Moxti la nekk ak Barga. Bi mu fi jógee 1952, sëñ Abdou Aziz Bara moom it doon ko woote, waaye di ko woote ci Mbàkke Kajoor. Waaye teewul moom mi ngi doon woote bis bi nga xam ne ba tey ci la sëriñ bi génnee àddina, muy benn fanu tabaski. Nekk ci ànd ko mbokk yi, ànd ko taalib yi, ànd ko jullit yépp ba 1990 mu wuy ji suñu borom. Cheikh Sidi Makhtar nekk ci bopp njabootu Cheikh Mouhamadul Amin Bara, tasanteeg sëñ Saliou Mbacké radiyallahu taala anhum, nekk xalif général des mourides. Bi mu ñëwee ci moom waxtaan ci ak moom, sëñ Saliou daal di koy woow ni ko sëriñ Bara dey bisam boobu bi mu ganee àddina daa bari ay xéewal yu bari yu ci am, ak ndimbal yu ci am, ak faj aajo yu ci am. Mu bëggoon bis bi nga xam ni ci la génnee àddina, maanaam bis bi mu faatoo ñu bàyyi ko tey màggal bis bi nga xam ne ci la feeñ ci jamono, maanaam bis bi mu ganee jamono. Ndax yooyu ma wax mu am ci, di bisu ndimbal, di bisu tawféex, di bisu faj aajo. Moo tax Cheikh Sidi Makhtar indi ko Mbàkke Kajoor, moom itam delloosi ko fi ko Sëñ Abdou Aziz Bara doon defee, waaye soppi bis bi jële ko ci bis bi nga xam ni ci la génnee àddina, indi ko ci bis bi nga xam ne ci la feeñ ci jamono. Ndax xéewal yi ci nekk, ndax faj aajo ko ci nekk, ndax ndimbal yi ci nekk, ndax yërmaane ji ci nekk. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nag bi mu feeñoo fii ci Touba, ku tedd ki moo ko jëlal boppam, tudde ko, tuddal ko boppam, tudde ko soppeem ba, wasilam ba, Sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam. Am lu bari lu mu wax ci moom, ñaan gu rëy gum ñaan ci moom. Ñu gisoon mbégte mag ci kanamam nga, ku sell ki, ku tedd ki, kanamam nga fees dell ak mbégte ak leer boo xam ne keroog gis nañ ci moom mbégte moo xam ni néew nañu koy gis ci moom, bari yum ci wax itam. Bi mu demee ba am nag juróom-ñaari weer, ci la sëriñ bi génn wax ni sama ruu gi day sama borom da koo soxla, wante su ma amoon ku ma demal dinaa mën a àggale liggéey suñu borom, ndax may na ma loolu. Bi ko soxna Aminata Lo déggee daal ni ko Mbàkke da ngay bàyyi ma demal la, man mi nga xam seen jaam-jaamaan rek la, am naa Cheikh Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadul Amin Bara, waaye Sàmba mi man kanam man ginnaawam, su ma ko bàyyee ñaar ñooñu du ma ci am lu ma ndax te bëgg naa ëllëg ñu am cër yoo xam ni lu ñu wax ci kaw suuf kenn du ko dindi, lu ñu wax ca kaw kenn du ko dindi. Da dalente ak sëriñ bi mu nekkoon daanaka timis di waaj a jot fii ci jumaa ji, diggante barabu Cheikh Modou Fadil ak fi ñu denc sëriñ bi foofu la woon. Bi Yàlla dogalee timis jot, soxna dem ci ginnaaw néeg bi, ndox suuf laal ko, ndox suuf mooy jaan, daal di koy màtt. Bi mu ko màttee, bi mu ñëw ci sëriñ bi, fekk na sëñ bi taxawal julli. Balaa sëñ bi noppi ci julli gi te keroog fanaane na barsax. Cheikh moom leen Bara mii nag boobu mi ngi am juróom-ñaari weer, raam ñëw tëdd fekk fi yaay fi mu nekk, mu tëdd ci kawam. Sëriñ bi yëkkati ko teg ko ci ab dënnam, daal di koy wax lettre boobu nga xam ni moom la ñëpp xam te di ko waxtaane, la ko sabab foofee la sababoo, ni ko assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, faalam bi annaka ya Muhammad al amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamiu amthalika, wa anna kulla man kaana maaka jamian laa yarawna illa ma yasurruhum wa yanfauhum fi dunya wal axira, wa hum yadxuluuna aljannata bi xayri xisaabin, wala tashkuk fi kawni hada min Allahi wa rasulihi ilayka wa minni wa salaam. Xamal ko ni ko xalset nga am maqaam moo xam ni sa maas yëpp danañ la ci yee, wax ci wax yoo xam ne ay xar baax la ci li ko Yàlla nar a may ci ay daraja, ñi ko Yàlla booleel la Yàlla nar a defal, dox seen digganteem ak tiis, dox seen digganteem ak barsax, dox seen digganteem ak xisaab, te.
Te nee na ko duñ gis lu leen naqare àddina, duñ ko gis àllaaxira. Ne ko lii nag bu ci sikki sàkk, mi ngi jóge ci Yàlla, jaar ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñëw ci man mi soog a ñëw ci yow. Loolu mooy fay gi nga xam ni keroog bi waajuram génnee àddina ngir jot ruux sëñ bi, loolu la ko sëriñ bi fayee. Mu bàyyi ko fi nag, sëriñ bi jël ko jox ko soxna Awa Bousso. Booba soxna sëñ Baara ak soxna Mariama Kunta sorewuñu, mu boole ko soxna Mariama Kunta, maanaam di ko àggaleel ko weenam ba fa soob suñ borom. Moo tax diggante bi nga xam ni mooy diggante Cheikh Mouhamadul Amin Bara ak Cheikh Mouhamadul Fadal, seenu xaritoo, seenu bëggante, seenu bennoo dafa sababoo ci sëriñ bi, waaye loolu moo leen gën a boole. Ñu nekk ay xarit yu dëgër a dëgër. Sëñ Fàllu teel ko tuddee lool doom, sëñ Baara bëgg ko lool, nga xam ni lépp lu nekk ci moom bu gisee sëñ Fàllu day daal di oyof toy. Loolu moo waral diggante bi, loolu mooy sabab bi. Bi nga xamante ni dem na ba mata dal jàng, sëñ bee ko dalal boppam, moo ko dalal alquranul karim ngir barkeelal ko alluwaam, te waaye at yu néew la. Bi muy dem ci géej gi te mu boole ko Cheikh Modou Moustapha al Karim ak Cheikh Modou Fadel ak Soxna Fat Dia, teg leen ci loxol borom daaru. Borom daaru di leen jàngal, jaar na ci ba loxol borom daaru ba li ci xew xew ci wàllu tawat yi nga xam ni mooy peste bi ko daloon, ba borom daaru jaayanteeg boroomam, suñ borom rus ko ci ba li ci xew lépp xew ci, ni jomb naa sëriñ bi bàyyi maa ko njabootam mu del si ma koy laaxaat, su naree am daal di jaayu ci jëmmam wala ay doomam wala ak ñu ko jigaaleel, suñ borom wuy ko ca loolee, sëñ Baara mucc ca feebar ba. Mu jàng jàng yu yéeme, ndax bi ko feebar bi dalee mënatul woon dégg, mënatul woon wax, yaram mi dafa diis, ndax feebar yu mel noonu ñaare su ñëwee ci jëmmi doomu aadama bi du ñàkk ay njeexit yu mu fa bàyyi. Ni mu doon jànge mooy suy jàng day bind ci àlluwa yi, di ko xool ba mokkal ko, daal di koy raxas bindaat ko. Noonu la def ba mokkal alxuraanul karim, jàng xam-xam, mboolem téere yi ñu war a jàng lépp ci wàllu xam-xam Cheikh Mouhamadul Amin Baara jàng na ko, muy li jëm ci wàllu fiqh, muy li jëm ci wàllu tasawuf, muy li jëm ci wàllu langue arabe, ba bind ci ay téere yu baree baree bari yoo xam ni ku gis uslub bi mu koy bindee di nga xam ni kii ku jekku langue arabe la. Loolu nag du doon xar baax, ndax boo demee ci téereem bi ñuy wax Munawwirul Bunyaan, mi ngi ci wax naan suñu borom di dina xamal ku ko soob ci lu dul koo koy jàng mbaa muy bind. Inna Allaha yu'allimu man yasha biduni ta'allumi wala xiraa bi kitaab. Loolu la wax, ndax suñu borom moom dara tëwu ko, waaye am njàng moom xar baax la. Yàlla dogal itam mu nekkoon ku bëgg xam-xam, géeju ci lool, doon ko dunde, nekkoon koo xam ni itam ku amoon dimension intellectuelle la, maanaam ci wàllu xam-xam, ràññee àddina ak jëflante, am diplomatie, nekk nit ku lewet, nekk nit koo xam ni itam nit ku mën a jaxasoo ñëpp la. Ba mu waree samp kër, sëriñ bi sampal ko kër. Njàng moom itam jaar na ci sëñ Abdourahman Lo, jaar na ci sëñ Ibra Binta Silla, jaar na ci sëñ Bay Jaxate. Ñoo ñëpp kenn ku nekk sëñ Baara jaar na fa am lu mu xam lu ci yow, muy borom daaru, muy sëñ Abdourahman Lo, muy sëñ Mbay Jaxate, muy sëñ Ibra Binta Silla. Ñooñu ñëpp kenn ku nekk sëñ Baara jaar na ci yow am lu mu fa xam lu. Bi matee samp kër, sëriñ bi sampal ko kër, boole kook ndijaayam sànnoo si mu dem fa ci atum 1911. Ba mu fa demee itam taawam sax sëñ Modou Bara foofu la juddoo, ci Sànnoosi. Waaye mu xaw a xat ci moom, sëriñ bi woowaat ko mu ñëw Touba. Bi mu ñëwee Touba ci la sañc dëkkam bi nga xam ni mooy Touba Guy Mbind, nekk fi ab lu toll ci at moom itam ak genn wàll. Sëriñ bi woowaat ko 1913, jaarale ko ci borom daaru, woo maam sëñ Amar Fall Mbàkke, doomi Cheikh Ibrahim sëñ Mbàkke Kajoor. Ba mu ñëw njaareem, mu ne ko Cheikh moo leen Bara mii de dama ko bëgg a indi ci yéen, mu dëkk ak yéen ngeen wetlante, waaye nag ku jafe nekkal la. Ku tedd ki ma wax lu sëñ Amar Fall Mbàkke. Sëñ Amar Fall tontu ko ni ko ñun de Mbàkke danañ mën a nekk ak moom, ndax duñ xëccoog moom dara, te lu mu bëgg des na ko defal. Ci la daal di jóge ci ndigalu sëñ bi ñëw Mbàkke Kajoor ci atum 1913 ci kër maam Amar Fall Mbàkke, mu dalal ko, dëkkal ko ci biir këram, defaral ko fa ab néegu boppam. Mu am fa juróom-ñaari weer, Ba këram noppi, moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, mu woo mbokk yépp ci kanam Sëñ Amar Fall ni ko: sama kër moo àgg ma cay dem, waaye musuma am lu ma naqari ci yow, kenn musuma ko fee def. Noonu la fa nekk, daal di wëlbati sa dëkkam boobu nga xam ne mooy pencu Mbàkke Kajoor, nekk fa di jàngale, di tarbiya, di yar. Ndax moom li ma wax ni dafa bëggoon xam-xam, dafa askanale boppam ci ab jàngalekat. Ndax jamono boobu dafa demoon ay en-tête la defaroon, maanaam li kayit bi nga xam ni sa adresse day ne ci kaw ak benn cachet. Waaye lim ci defoon mooy Mouhamadul Amin mudarrisul Quran, maanaam Mouhamadul Amin enseignant coranique. Loolu la defoon ci en-tête bi, loolu la defoon ci cachet bi. Comme daan bind lettre ci la ko daan bind. Nekkoon nit ku fonk liggéey, ndax da daan liggéey ci loxol boppam. Su masaa soxla daaj ay table wala daaj baraak wala daaj ay seng, moom ay sàkket seng moo koy def ci loxol boppam. Yàlla dogal itam moo amoon xereñte ci wàllu ñaw. Dafa amoon benn magasin boo xam ni ay piis la fa daan def, nga xam ne njaboot gépp, muy waa kër gi, waa kër boppam, muy doom yi, muy dongo yi, lépp luñ daan sol, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci boppam moo koy dagg ci loxoom, toog ci machine bi ñaw ko jox leen, te du ko yàqal dara ci li nga xam yi mu war a def. Loolu li muy dig, li muy wane mooy doomu aadama dafa war a liggéey, ndax liggéey fi nekk ak jaamu Yàlla. Moo tax mu daan daaj ci loxol boppam ay banc, ay taabal, ay baraak ak i sànq ak seng. Loolu dafa am lu mu ci jàngale. Nit waroo jombal sa bopp liggéey. Mu nekk ci foofu, nekk ca loola itam di liggéeyal, di fa liggéey, di jox sëriñ bi. Waaye ku nekk xam na ni Mbàkke Kajoor suuf si yaatuwul. Mu jóge fa dem fee ñuy wax Mbarakan, diggante Tawféex fi Sëriñ Abdou Lahad Bara nekkoon, ak Tawféex Sëriñ Moustapha Bara foofu mu nekkoon, ak Touba Peteñ fi Sëriñ Basiiru Xujja sanc. Yooyu yëpp ab suufam la woon, mu fa daan liggéey. Jóge fa yokk koy dem ba Mbàkke Njokk, wutaat fa suuf, dem ba Mbàkke Baar yi, wutaat fa suuf ci ginnaaw Louga, dem ca kër Sëñ Baara gi nekk Louga, digganteem ak Louga boobu sore woon na, wutoon fa suuf. Ñëw ba Kébémer, wut fa suuf moom itam fi ñuy wax Daaru Mbàkke, digganteem ak Kébémer motoon na ay kilomètres, distance la woon. Waaye foofu yëpp la mu ci jublu woon mooy di fa jàngale, di fa yare, di fa liggéey sëñ bi, ay addi yi di ko yónnee njaareem. Nga xam ne bokk na ci addi yi yéem daan yónnee, suñ mosaa bay ba noppi da cee boole ay ndaa. Ndaa mooy kanaar yi nga xam ne dañ ci daan def ndox ci njaareem. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko daan liggéey foofu ci toolam yi, di ko yon taalibe yi ñuy dem njaareem, di ko yóbbul ku tedd gi radiyallahu taala anhum. Loolu ci la nekkoon. Nekkoon koo xam ni dafa bëggoon ak mbokk, di ko dox, di ko dundal. Nga xam ni ci dundal mbokk googu moo tax daawul toog guddi, daawul toog bëccëg, da daan dox guddi, fanaane dox, yendoo dox, léeg-léeg mu àgg fenn dallu. Te lañ ci jublu woon lépp mooy di jokko ak mbokk ak di ko dundal ak di xettali jaami suñu borom yi ci tiis yi nga xam ne mi ngi leen di dal, ci baatin bi nga xam ne suñu borom da ko jagleeloon. Kon lu ñu mën a dégg foofu mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara jëmm la woon joo xam ne ku bëggoon dundal ak mbokk la, waaye jëmm la woon joo xam ne ku amoon yërmande la, jëmm la joo xam ne ku bëggoon doomu aadama la, jëmm la woon joo xam ne ku bëggoon ay xale la. Nga xam ne fu mu mës a nekk ci àddina, xale yaa ngi koy wër, nit ñaa ngi koy wër. Mu safaanoog lool liñ koy askanale naan Cheikh Mouhamadou Lamine Bara dafa tàngoon, da daan soppi nit ñi ay golo, da daan lakk ay nit, da daan déedéet. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara mosu koo def. Ci loolu amul benn nitu Yàlla, moo xam yonent la, moo xam xutbu zamaan la, moo xam ku am daraja suñu borom la, kenn koo ci gis ci ñoom mooy yërmaane nga feese ba ni dell te di ko àggale ci doomu aadama yi. Ndax li Yàlla wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko wama arsalnaaka illa rahmatan lil alamina, loolee ku tedd ki ci la nekkoon, njabootam gépp ci lañ nekkoon, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci la nekkoon. Moo tax mu daan dox jóg guddi ci baatin bi ko suñu borom may, ku mu gis bindal la say loxo wala bindal la sa tànk, te ku mu bind sa loxo mbaa sa tànk at moomu waxuma la sax faatuwaay, doo ci feebar. Nga xam ni loolu ñëpp xam nañ ko ci moom, te loolu yërmandeem moo tax mu ko daan def. Ci biir loolu sëñ Bara ni mu meloon, dafa am ku ci seere seere boo xam ni seereem moo gën a wér seere yépp, waxam moo gën a wér wax yépp, Mbindam moo gën a wax, moo gën a wér mbindam yépp. Benn baat bu ko kenn ku ko kawe baat ci kaw amul, ku ko gën a kawe baat amul, muy Cheikh Mouhamadou Fadel, di magam, di xaritam, di doomu ndeyam. Te Cheikh Mouhamadou Fadel lu mu ko seereel moo li may wax de, Yàlla xam na ko ni lillahi darruka min cheikhin xawa rutaban xad zanaha adabun nahika min adabin wal si fadaila la tuxsa wa azharuha ma fiika min xasanil axlaaqi wal nasabi. Laa laa yu jaarika fil maydaani min ahadin, dégg nga, laa laa yu jaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fi juudi wa nasabi. Muy lewet, muy tabe, muy fonk aw askan, dégg nga, muy xam-xam bu rafet. Mu ni ko wa inda baabikumu tul fal wufuudu maan man kaana za raxabin minhum wa sa raxabin. Loolu moo waral guddeeg bëccëg nit ñaa ngi ñëw ci sa bunt bi di dalaf dalafi, ñi am ay njàqare, ñi am ay tiis, te ku ñëw nga wàcceel ko tiis yooyu, dox diggante ak njàqare yooyu. Kon Cheikh Ahmadou Fall nee na sëñ Bara kenn képp kuy rawandoog moom ci xam-xam, ci lewet, ci tabe, ci bëgg ak mbokk ak dundal ko, nee sëñ Bara dina la ci raw. Te jàpp naa ni kon seere Cheikh Mouhamadou Fadel jooju radiyallahu taala anhum moo gën a kawe bépp seere bu ko nit seereel ci lewetaay, ci bëgg ak mbokk, ci am yërmande, ci dimbali nit ñi, ci tegg seeni tiis, dox seen digganteeg lépp loo xam ne lor la. Loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara foofu la nekkoon. Ñaareel bi itam, bëgg mbokkam googu ak di ko dundal moo waraloon ñi mu bokkal Cheikhul Khadim, kenn ku nekk dafa jaxasoo woon ak yow ba nga jàpp ni kii ni mu jaxasoo ak man amul keneen ko jaxasoo ak moom. Ba tax na ñi mu bokkal ku tedd ki, kenn ku nekk kamu la tudde, ku sant kamu la tudde ci ay doomam, moom nga jëkk a am ci turandoo ci njabootu sëriñ bi. Noonu la tudde mboolem ñi sëriñ bi bokkalan waajur, jigéen ñaali sëriñ bi, noonu la leen tudde ay doom. Loolu dafa am lu muy firnde, mooy xam ne ak mbokk moo fi jiitu lislaam, moo fi jiitu lépp, ak mbokk fi jiitu. Te gis ngeen suñu boroom ni mu fonke ak mbokk ak ni mu bëggee ko koy dundal ak kóllëre gi nga xam ne suñu boroom sàkkuru ci ñëpp ñu sàmm ko. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bara doon sàmm mbokk gi, di ko dundal, te tàmbalee ko ci ñi mu bokkal Cheikh na Cheikh al Khadim, tàmbalee ko ci Cheikh Moustapha al Karim, Cheikh Mamadou Fadal, Cheikh Abdou Lahad, Cheikh Abdoulahi, ñooñu ñëpp, sëñ Sohaybu, sëñ Abdou Khadir, sëñ Mourtala, kenn ku nekk kam la tudde moom nga jëkk a am ci ñi nga xam ni ñoom ak say turandoo. Boo demee ñi wër sëriñ bi itam, ay doomi baayam yi, Cheikh Anta borom daaru, sëñ Cheikh Coro, ñooñu ñëpp, sëñ Amar Fall, da ngay gis ni kenn ku nekk sëñ Bara am na comme la tudde, ba ci xariti naaram yi nga xam ni Cheikh Moussa Mouhamadoul Moustahine ab shérif la woon bu mag a mag, boo xam ni nitu Yàlla la bu mag a mag, nga xam ni kenn ku nekk ci ñoom am na comme fa tuddale ko ngir sàmmee ko kóllëre gi nga xam ni moo dox sa diggante ak moom. Taalibe yu magi sëriñ bi, kenn ku nekk sëñ Bara jaxasoo woon na ak yow, jaxasoo koo xam ni soo ko mosaa gis daanaka amul, dangay mel da ngaa gis ku tedd ci yow. Tàmbale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, tàmbale ko sëñ Abdourahmane Lo, dégg nga, ñooñu ñëpp kenn ku nekk sëñ Bara dafa am lu mu séqoon ak yow, kóllëre gu dëgër dëgër goo xam ni ñoom ñëpp am na ñoo xam ne bind nañ ko. Boo demee maam Mor Jaara moom itam noonu, nga dem ci Cheikh Issa Diène noonu, ba ab taawam da koy jël tudde ko Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Kon loolu day firndeel ni ak niteem, ak mën a maslaam, ak yërmandeem, diplomatie moo ko mayeen mu mën a def loolu lépp. Kon day safaanoog li nga xam ni moom lañ koy neel, ñoo xam ni dafa ku nite la woon, ku bëggoon jàmm la, ku ko daan dox, koo xam ni loolu moo mës a nekk ab liggéeyam. Noonu la meloon itam ak mboolem ñi nga xam ni dañoo daje ci jamono, mooy suñu mbokki xaadir yi, suñu mbokki tijaan yi. Tey boo mës a dem Njàmbur, nga xam ni foofu daanaka mooy capitalu xaadiriya, suñu mbokki shérif yi nga xam ne dañu fa daan ñëw jóge Mauritanie, waa kër Cheikh Mamadou Fadil yi fi daan ñëw, Cheikh soxna, waa kër Cheikh na Cheikh Sadou Xeertu, ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ Bara dafa amoon ak yow relation bu dëgër a dëgër. Boo demee ñi sant Jóob dëkk Ngeewul, suñu mbokki xaadir yi, kenn ku sëñ Bara dafa la amoon ak yow relation bu dëgër. Boo demee ci kër waa Cheikh Dee Calaw Seck Nguraan, nga xam ne kaamil sëñ Bara mi ngi foofu, ay mbindam mi ngi foofu, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne soo demee suñu mbokki Guet Ardo yi, noonu la meloon ak ñoom.
Ndax sëñ Baara dañ la wax naan moom sëñ Baara daanaka dëkk yi mu am yëpp diggante Kajoor la ak Njaambur, maanaam Njaambur la féete woon. Moo taxoon relation bu mu am ko sëriñ si nga xam ni dafa nekkoon Njaambur. Ku mel ni Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu taala anhum seere na ci moom ne sëñ Baara fu mës a dem tukki day ànd ak moom, te booba li mu ko magee bari woon na lool. Ndax sëñ Abdoul Ahad Baara mii bi mu koy tuddee sëñ Abdoul Ahad, booba sëñ Abdoul Ahad amagul 20 fan ci àddina, kooku kon moo ko mag. Waaye sëñ Abdoul Ahad wax seere ni sëñ Baara fu mu daan dem danaan ànd ak man, moo ko jëkk a xottil ay mbubb, sëñ Baara moo ko jëkk a may fas, sëñ Baara moo ko jëkk a tudde doom. Loolu te noonu mu ko jëflanteeg moom, noonu la ko jëflanteeg mboolem jigéen ñaaleem yi nga xam ni ñoom la bokkal sëriñ. Borom yi baatin yoo xam ni xam-xamam, li ma wax ne dafa askanale boppam nitu xam-xam, bëggoon lool xam-xam, doon ko dund, doon ko dox, bind ay téere yu baree bare bari ci wàllu xam-xam. Yii mi ngi ko def ay tawasulaat la yoo xam ni mi ngi ko tënkee ci saari alquran yi, maanaam suwaril quran yi nga xam ne 114 la, ak asma ilahi xusna yi nga xam ne 90 la ak juróom-ñeent, ak turi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yi. Yooyu la boole di ci ñaan, di ay tawasulaat, di ci indiwaale tawxiid ci biir, di ci indiwaale tasawuf ci biir, tënk ko ci xasida gi ñuy wax Munawwirul Bunyaan. Noonu la def ci beneen xasida bi ñuy wax Saadatul Abraar. Saadatul Abraar moom it alquran rek la ci doon wax, maanaam ni mu ko waxee, ku xamul alquran, déggloo ko, mokkaloo ko, mënu ko xam, ndax da ciy tënk maanaam xisib bi alquran yi, ñaata xisib la, xisib bu nekk ñaata sumun la, xisib bu nekk ñaata nisfu la, nisfu nekk, nisfu bu nekk ñaata rubon la, rubon bu nekk ñaata sumun la, sumun bu nekk ñaata aaya la, aaya bu nekk ñaata baat la. Wax na araf yi, wax na tomb yi, wax na maska yi, maska yet yi, lonk yu néeg yi, lépp sëñ Baara wax na ko. Wax na tur Yàlla yi ci baamtu ñaata la ci ñëw. Loolu ku xamul alxuraan, déggoo ko, mokkaloo ko, mënoo koo def, te def na ko. Bind na ci siirab sëriñ bi bi mu dem ci géej gi, comme Jazaa'u Shakur ni ko sëñ bi bindee, bind na ko ci arab bu leer, bu tege ci yoon boo xam ni moom itam lépp luy siirab sëriñ bi def na ko ci, ak yeneen yeneen yoo xam ni incha Allah sax ci màggal gi bu ñu Yàlla dimbalee, bu ñu ne suba la màggal, fam nañ xasida yooyu yëpp doon ko toppaat ba mu wow koŋ, ndax bi mu fi jógee ak léegi yàgg na, ndax 90 at yi benn ko manqué, kon bi mu fi jógee yàgg na. Mbind yi jokk-jokkal jalaatey dem nag, du ñàkk yoo xam ne xëy na ñi koy bindaat du ñàkk yuñ ci ay njuumteeg yooyu, moo tax ñu ko doon saytu, bëgguñu woon yenn génn ci yul téere yi ñu gën a xam. Waaye incha Allah bu ñu nee suba la magal, am na yu ci pare, yi ci ëpp danañ ko gaaral àddina bi yëpp, nit ñi xam ko, man caa jot. Ndax bi mu fi jógee dafa yàgg, waaye ni ko Yàlla may ko suñu borom may, nga xam ni moo di koo xam ne bi mu fi jógee léegi 90 at mat na ko. Moom sëriñ bi 9 at rek la génn, la jiitoo Cheikh Mouhamadou Bara. Bi sëñ bi génn àddina 1927, 36 bi sëñ Bara jógee, loolu 9 at la. Waaye tey képp koo xam ni da nga am 18 ans wala 15 ans, bu ñu nee sëñ Bara xam nga ko, dafay mel bi mu fi jógee léegi matul ay at yu loolu nag, maanaam ni ko Yàlla may ci boppam la, ak nga bàyyi njaboot sa ginnaaw ñuy taxawu di wone. Te loolu njaboot gépp ñu ngi ci, kenn ku nekk fa nga nekk, wax dëgg Yàlla yaa ngi ci liggéey, liggéey bu am solo, amul xejj, amul seen, kenn ku nekk ci njaboot sëñ Bara gi fa nga féete yaa nga fay, fàtte nga sa bopp, fàtte nga sa waajur wi la jur sax, waaye sëñ Bara rek ngay tudd. Loolu moo waral ak yéen ñi nga xam ni lu mel ni Ndindy TV ak yeneen yu mel noonu, nga xam ni liggéey bi yéen a ngi koy wone, yéen a ngi koy xamle, suyee na ci rôle bu am solo. Kon ñuy sant Yàlla ci loolu bu baax, sant njaboot gi ci taxawaay bi ak bennoo gi, ak kenn ku nekk nga jàpp ne sëñ Bara moom sam sëñ Bara ak yow rek la, te loolu moo war, ndax lu ñu am moom la. Kon loolu rek lañ bëggoon a wax ci jëmm ji, soog a ñëw ci bés bi nga xam ne moom lañ koy fàttalikul, te mooy màggalu Jumaadal Ula. Nga xam ni wax naa leen ci njàlbeen ni leen bi sëriñ bi wootee wooteem bu màgg bi ci Mbàkke Kajoor, ni shafahani rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam bi xawlihi rabbi asaabaka bil himmati wala turabihim bi darsi faqat. Bi mu waxee loolu, woo taalibe yëpp ni leen yonente bi alayhi salaatu wasalaam moome feeñu ni naa aw ak yéen ci yoon wi nga xam ni mooy yoonu jaayante bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam ànd ak saxaaba yi.
Kon képp koo xam ne njàng dong moo la fi indi woon, mën ngaa dem seeti faneen, waaye képp koo xam ne nga bëgg li ma bëgg, mën ngaa toog ànd ak man. Yàlla def tawféex, sëriñ bi bi mu nekkee ak waajuram Momar Anta Sali, bàyyi ko Mbàkke Bawal, dem Xuru Mbàkke, dem Poroxaan, ba ñëw Paataar, ba ñëw Mbàkke Kajoor, musta tàggoog waajuram. Da ko daan liggéeyal ni ko taalib bi yépp daan liggéeyale, ngir sàkku ci moom barke waajur ak war koo liggéeyal. Ñaareel ba itam doon ko jàppale ci li mu doon def mooy njàngale. Sëñ Maam Mor Anta Sali dafa nekkoon ñi ëppoon xam-xam ci jamonoom. Góor Yàlla yi gënoon a mag ci jamonoom, Maam Mor Anta Sali ci la bokkoon. Seexul Xadiim kuy waajuram rek doy na tegtale ci kii ki mu doon, waaye fu mas a nekk da koy liggéeyal. Ba bi ñëwee ba Pataar, Cheikh Massamba Diop Sam gis ku tedd ki yor ëlleeram, yor ab kaamilam, dafa ñëw fab ëlleer bi, gopp bi damm ko, ni ko yëllawoo li man maa bay sama sas di bayaale saw sas. Foofu ci Pataar la woon, ndax xam gis li Yàlla def ci moom, ni mu jigee suñu boroom ak melokaan yu nekk ci moom, moo xam ne kii du nitu kese. Mooy day mbooleem ña doon jàng ñëpp te Yàlla ubbil leen seen dënn, noonu la ñu bàyyee xel ku tedd ki. Moo tax bi mu wootee wooteem boobu, ñi ëpp ci ñoom daal di jaayante ak moom, ndax fekk na ñu xam ko, Yàlla dimbal defal leen tawféex ci moom ba ñu xam ko, xam aw melokaanam, xam digganteem ak boroomam, xam ni mu soree ci boroomam, xam ni mu jaxasoo ak boroomam, xam ni mu ragale Yàlla, daal di jaayante ak moom. Biñ jaayante ak moom foofu ci Mbàkke Kajoor, sëriñ ba nekk fa ginnaaw Mamour 83 ba 86 mu ñibbisi Mbàkke Bawol. Bi mu ñibbisee Mbàkke Bawol, ñëw sanc Daaru Salaam 1886. Bi mu ko sancee, Yàlla jox ko fa Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim, jox ko fa Cheikh Mouhamadou Fadil radiyallahu taala anhu. Bi mu ñëwee ba sanc Touba al Mahrousa ci atum 1888, 90, 9, 90, 91, Cheikh Mouhamadou Bara feeñu. Mooy góor Yàlla yooyu ñu ànd ak sëriñ bi, ñëpp amoon Yàlla, ñëpp xamoon Yàlla, ñëpp feesoon dell ak seen boroom. Waaye saa su nekk ñi ngi bëgg beneen cër boo xam dañ koy dolli woo. Waaye kere bi Cheikh Mouhamadou Bara feeñe jamono, da leen a woon leen cër yi ngeen doon sàkku ci seen boroom, gan gi ñëw moo leen ko andil. Moo tax xasida bayit boobu ne ci xasida Mawaahibu Naafi, xat fakk kabla xad basa fadla fa durru wala wa nafu jaahi, Cheikh Mouhamadou Bara moo ko moom. Kere la ko sëñ bi waxal ne ko ñi bëggoon àgg ci suñu borom di sàkku ab cër li leen tënkoon ba mun ñu koo am, ki ko tinki ñëw ne mooy Cheikh Mouhamadou Bara. Bis boobu dañuy màggal, nga xam ni bisu faj aajo la, bisu ndimbal la, bisu tawféex la. Du bisu njabootu Cheikh Mouhamadou Bara rek, du bisu waa Guy Mbind, du bisu waa Mbàkke Kajoor, mais képp koo xam ni da nga am loola tënk ak jaayante bu njëkk boobu, muy seexi Sëriñ Tuubaa yooyu, muy seen njaboot gi, muy ñooñ ñëpp ñoom màggal gi, ndax seen aajo ak seen bëgg-bëgg, seen diggante seen borom, ci bis boobu la leen ko sëñ bi annoncé, wax leen ko. Kon màggal boobu la ñuy màggal. Ki ne ci bopp njaboot gi nag muy Cheikh Mouhamadou Moustapha, xalifa Cheikh Sidi Makhtar, di jëwriñi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Nga xam ni foo waajur yi tegoon seen tànk, foofa la teg tànk, ne ci kanam njaboot gi, uuf leen, di leen déglu, di waxtaan ak ñoom, te la ko war mu nekk ci, nekk ku bàyyi ku dëddu àddina, xam li ko Yàlla defal mu téye ko. Nga xam ni jikko ji ma xamoon ci Cheikh Sidi Makhtar, muy ak dal, muy teey, muy wér, muy muñ, muy xàmmee, ràññee, xam lépp, te bàyyi rek muy jàll, ci loolu la nekk. Kon moom moo jiite màggal gi di ko woote, ànd koog njaboot gi yépp nag, ànd koog njabootu Cheikh Moustapha al Karim ci njiitul Baye Ahmadou Makhtar, ànd koog njabootu Serigne Touba gépp, ndax kenn ku nekk ci ñoom ku la gis sax moo lay soññi, ah bis bi la agsi na. Kon bis bi bisu njabootu Cheikhul Khadim la, bis bi bisu njabootu yoonu murit la, bis bisu islam bi yépp la. Ñu koy waaj incha allahu ni ñu ko daan waajee, jiital ci njàngu alquranul karim, njàngu alquran ci daaray kaamil yi, ci daara yi, ci dawaayir yi, ak képp koo xam ni mën nga ko def, yaa nga koy def, yéene ko yool bi ak waajuram wa ak mbokkam yu sell ya, ak bépp jullit boo xam ni yaa ngi ci biir barsax. Incha allahu 20 fan ak dimanche bi, dimanche la 28 ci weeru jumaadal ula, te mooy rakkaati gàmma, tombeeg dimanche le 1er décembre incha allah ci Mbàkke Kajoor. Suñuy alxuraan yi tàmbali nañ ko bi weeru feqe ba léegi, incha allahu noonu lañ koy wéyee ba bis ba ñu tëj kaamil yi, boole waale ci njàngum xasaayid yi. Ñi ngi ku ko man, kenn ku nekk fa nga daan jànge xasaayid, muy ñiy jàng xasaayid, jàngkati xasaayid yi, ñoom ñëpp it ñi ngi leen di woo, ak koo xam ne déggal suñ kàddu nga ñëw ànd ak ñun ñu màggal ko. Temps simuhu bi sunnati lañ ca am mooy yaquduna lil jannati. Suñ ko defee ñi nga xam ni Moom lañ ko war a defee, ñaan Yàlla suñ borom, suñ borom dina nangu ñaan gi. Te xam ngeen ni sëñ Cheikh Mouhamadou Bara jaamu suñ borom la woon, bu nekkoon àddina doon jaamu Yàlla ba génn ko, 45 rek la am ci àddina. Waaye tey turam wax naa leen ni xale lu mu ndaw ndaw boo ko ne sëñ Bara xam na ko, te loolu may gi ko suñ borom may ak farloom diggante ak boromam ak njaboot gi mu bàyyi ginnaaw moo ko waral. Moo tax njaboot gi Yàlla suñu borom ci bi waa sëti Rasulullah alayhi salaatu wasalaam wax na ni képp koo xam ni say waajur dafee bàyyi ko, sa njaboot nga am ko mu njaboot gu sell, ñu lay ñaanal, ñaan googu suñu borom da koy nangu. Moo tax ñaan la ñu woote, sant Yàlla la ñu woote, saraxe la ñu woote. Su ko defee ñooñu ñëpp xam ne kuy ñëw loolu ngay fekk si, loolu nga war a indaale. Ñu ciy woo ñëpp, di bëgg ñëpp ñëw ci jàmm, ñu maal ko ci jàmm bi barakati Rasulullah alayhi wasalaam, delluwaat ci jàmm. Ñuy ñaan itam transporteurs yi nga xam ni wala chauffeurs yi nga xam ne ñooy indi nit ñi, ñu sàmmonte àqi oto. Àqi oto mooy nga xool sa oto ba mu wóor la ni mën naa dem, pneu yi baax na, frein yi baax na, këyit yemu laaj am nga ko, am nga permis de conduire, am nga carte grise, am nga assurance, au moins yooyu soo ko amee bañ a surcharge sa oto, daw li nga xam ne moom la code de la route digal, doo am jafe-jafe ak kenn. Su ko defee takk der yi nga xam ni dañuy toog ci taxaw ci kaw tali yi, nga xam ne bu ñu xëyee ndekki wuñu, añuñu, reeruñu, fa ñu taxaw suñu njariñ ak suñu yërmande ak loolu doo nga tax ñu taxaw fa. Kon ñu bàyyi leen xel di maslaa ak ñoom, te lañ ñuy wax ñu def ko te xam ne suñu njariñ rek lay doon. Loolu daal bëggoon nañ ko ci gën a dolli transporteur yi nga xam ni ñi ngi ñëw. Li ñu ñaan nag moom bisu Sëñ Bara kenn bañ cee gaañu, accident bu mu sax am ba kenn di fi xuriku mbaa ngay gaañu bi barakati Rasulullah alayhi salaatu. Loolu suñu borom mën na ko ci darajaam ak li ko Yàlla may ci wàllu baatinam, Yàlla defal ko ko, nga xam ne ñëpp dañuy ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te lu fa waay ñaan Yàlla may la ko bi barakati Rasulullah alayhi salaatu wasalaam. Kon ñoo ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di yëkkati rek suñu kàddu di ko tëjee, tey sant rek, tey ñaanal suñu kilifa gi ci bopp kër gi muy sëñ Moustapha, Yàlla bàyyi ko fi ba yéene jëm yéene moom it ci liggéey Cheikh Mouhamadou Bara mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom. Ñaanal ko mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci bopp kër gi. Delluwaat rek gërëmaat Ndindy TV ci seen taxawaay ak ñi nga xam ñëpp ay média lañu te ànd ak ñun ci liggéey bi. Delluwaat rek ñaanal taalibe yi ñu gën a góorgóorlu di ñaanal Cheikh Ahmadul Muntaxal Karim, ndax kilifa la goo xam ni kilifa gu mel ni moom yombul, ndax suñu borom am na lu rëy, lu yaatu lu mu def ci dënnam, def ko ci xelam, te dara génnu ci yéene sëriñ bi, yéene sëriñ bi ci diine ji, yéeneem ci dëkk bi, yéeneem ci taalibe yi, yéeneem ci àggale li nga xam ne moo yéene sëriñ. Kon nag nañu góorgóorlu, déglu ko, taxawu te teewlu ko, te gën a fetli suñuy laxasaay ci moom, te xam ne liggéey bi yaatu na, bari na, te lépp lu ci waaye daan def nga xeeb ko, te xam ne dafa am lu mu laaj. Kon loolu rek lay tëjee, di ñaan rek ñëpp ñëw màggal si ci jàmm, ñu màggal ci jàmm.
Di nga ñëwaat fan nga ne?
Ñëpp yal nañu ko Yàlla defal bi barakati rasulillah alayhi salaatu wasalaam, wa axiru da'wa an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew. Jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.